La famille Lam, famille Lam ñoo ngi ci biir ak yeneen famille yoo xam ne ay suspense la. Waaye ñu jël nag suñu magi réew mi, les griots traditionnels ak les communicateurs ak les chanteuses. Ma dem nañ bis bi famille Lam lañ ko tuddee. Ni ma àndandoo ñëw le 1er janvier, noonu la ñuy àndandoo ñëw incha Allah ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne si mooy Boy Niang. Léegi nag tey benn kàddu rek laa lay jox soo am nga sànni ko ci ñu war a avancé.
Ah, jërëjëf. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum axlu lamb. Ñun la famille Lam ñu ngi am mbégte ak kontante ci drapeau bi tourné famille bi, ndax ku ne géwél na noble, ku ne géwél na référence, ku ne géwél na taaru gox, taaru dëkk, taaru réew. Kon ñu ngi kontaan ci promoteur bi Jandeer Production. Ñun la famille Lam di kontaan ci ki nga xam ne mooy Makan, suñu xarit, suñu doomu ndey. Jërë ngeen jëf, temps bi dafa gàtt waaye lu duuf si nag bi xajul ci cin li.
Waaw, li duuf si nag bi xajul ci cin li, dëgg la. Kon xanaa ñu ngeen ko ci def ndànk ndànk rek, bañ ci tur lu bari. Kon ci kaw tribune bi, su ko defee diggante Washington ak Gaz bu Ñaa, loolu mooy drapeau la famille Lam. Attention Ablaye Diakhaté, attention Nabou Yadane aca.
Babacar.
Sama jëkkër jaa ngi nii Sorolam, Sorolam chéri boy. Sama jëkkër jaa ngi nii, maa ngi ba damay dee. Ay famille lay woo, géwél yaa ngi nii. Yaay Masire Isa Jeey Faati Penda ma yaay mooy ndey Birama ngay bëre Saba Góor kaare waaye. Ay jëndër yaay jàmbaar, jëndër bay bay jàmbaar, doomi ba jàngi bare yàggu yàggu des na la ñam. Ay jëndër mu jóge ci tàgg bu naaw jaaxali mbokkam yow jëndër. Sama yaa ngi dem njaay maalo labbe maalo buri baak maalo bay sa tendu joor way bëgg naa la Abdoulaye Jaxate la woo yaay Masire Isa Jeey Fati Penda ma waay way
Massa Massa. Acca jërëjëf, léegi nag lépp mat na. Ablaye, yal na Yàlla yokk sa xéwal, yal na Yàlla sàmm la. Def nga innovation ndaxte kat mbaam gàtt na waaye ci jur gi li nga Dafa boole lamb.